Léegi gàmmu gi ñu doon wax ba pare pour ñu débat, ñu dañ koy saxal ci Alxuraan ak sunna, ñu naan saxaaba yi defuñ ko, loolu du dëgg. Yéen xamu leen lu saxaaba def ak lu mu deful. Te même bu doon loolu dëgg la sax, saxaaba deful dara taxul loola bon. Saxaaba yi dañoo mën a boole li baax lépp def ko. Waaye loolu beneen point la, daa am lu ma fi dégg léegi. Léegi waa ji dafa laaj saddu xaal ndax ñaari rakkay Ndar yi da cee bokk. Maanaam xadis bi li mu wax dane laatu shaddu, mën nga ma kaa firil, Xaadim?
Kenn kenn.
Déedéet, laatu shaddu du amut bu kenn, deefut la, deefut lil
Mais c'est une négation, c'est une négation.
Waaw, forme impersonnelle.
Ok, mais continue, continue.
Deefut tukki, deefut tukki illa ila salaasati masajida. Muy lan? Muy tekki lan?
Yow la ñu déglu, waxal rek, indi sa hadis kay firi ko.
Non, kan moo doon laaj wàllum kii mi?
Man mii la as sunna.
Waaw, defu tukki lu dul jëm ci ñetti jàkk yi. Est-ce que buñ taxawee ci lafz bii rek loolu kese lay tekki, laatu shaddu, defu takk arixaalu gawar yi, illaa lu dul ilaa salaasati masajida, jëm ci ñetti jàkk yi? Bu boobaa kon tukki dem
Ñu taxaw foofu.
Tukki dem feneen day aram maanaam.
Waaw, ñu taxaw foofu, ñu taxaw foofu.
Waaw.
Ndax ñiy dem ñaari rakk ya takk ñu tukki dem Ndar?
Waaye da ngay déglu ñu kii ba mu paree ma ñëw foofu. Foofu laay tontu si. Dama ne xadis bi li mu wax mooy deefu tukki, on ne voyage pas sauf vers ces trois mosquées. Maanaam voyager la ñuy tere, maanaam voyage ne yow sax, maanaam nga jóge fii dem Dakar dañ la koy tere ko, wala nga jóge fii
C'est que nag question bi saa baay ñëwoon na leeral ci bañ passé ko quoi, mooy loolooy problème bi.
Ibra Faty moo ci bëgg wax point de vue am, il est libre. May ko loolu sa yoon.
Xadis bi li muy
Saa baay ñëwoon na ba leeral ci bam leer.
Faty moo ci bëgg wax xalaatam, yow loolu lu sa yoon, doo déglu rek.
Ibra Faty da non, nañ jàll ci leneen.
Mais lu tax ñuy jàll si leneen?
Il est libre. May ma jaar ma leer.
Mais
léegi Léegi
waa ji.
Mu daaneel rek, nekk mu daaneel.
Waaw, ndax takk tukki dem France wala dem Italie wala dem feneen daa xaram? Bu dee dañoo yem ci zahiru, maanaam lafz bi rek ci xadis, na xadis bi moom waxut leneen, waxut ay jaamu Yàlla, dane deefu tukki rek, on ne voyage pas la wax, laatu shaddu rixaal, lu dul jëm ci ñetti jàkk yi. Maanaam amul kenn amul droit tukki lu dul jëm ci ñetti jàkk yi. Est-ce que loolu la xadis bi di tere wala dafa am luñ ci war a déggee nag bu booba?
Jërëjëf, jërëjëf, waxal nga ba li ma bëggoon wax, jërëjëf.
Dégg nga loolu kon.
Waa léegi sababu nusul hadis bi ñëw indi ko.
Xoola, da ngay def ndànk, su ma paree yow bu dee da ngaa bëgg a indi sababu nuzul, yow xam nga doo ko indi. Léegi kon lan moo ci dikk baatu ju baatu? Te boo xoolee xadis bi fan la ko Buxaari indi ci ngay comprendre ak fan la ko yeneen borom xam-xam yi indi. Dégg nga, defe naa baabu fadli salaati fii Makkata, fii masjidi Makkata wal Madina, foofu la ko Buxaari indi. Maanaam day wane ngëneelu jullee Makka ak Madina. Kon baatu ngëneel nga jàpp jàkka, jàpp ne daa am ngëneel ngir julli ji fa, loolu lay wax. Lu tax daa am beneen xadis buy wane ne saxaaba ak yonent bi ci boppam daana dem beneen jàkka, muy masjidu Xuba. Loolu ma ngi ci Saxiixu Muslim, jàppal numéro 1399. Ndax yonent bi day tere dara ba pare saxaaba di ko def? Abdullah ibnu Omar chaque samedi da daan dem masjidu Xuba. Xam nga foofu du Makka, du Madina, du Jérusalem. Kon terewuñ nga jublu fenn dem di fa julli, maanaam jàpp ne moo tax nga gis Buxaari bi mu koy indi daa wax ne ngëneel baabu fadli salaati fii masjidi Makkata wal Madina, noonu la ko tuddee bunt bi. Su ma jum, xaaral ma xoo ma dugg génneel la ni Buxaari tuddee bunt bi ci boppam, ci ngay comprendre ban dégg-dégg lañ ci war a am. Maanaam jublu bërëb di fa julli ngir jàpp ne daa am ngëneel, ñetti jàkk yi kese lañ ko maye. Waaye terewuñ sax nga jublu feneen ngir dem di fa julli ji, comme man ni may jógee fii dem ñaari rakkay Ndar julli fa, terewuñ ma ko def. Bu ma jàppoon ne nag ñaanam jëm gi may dem foofu bërëb ba daa am ngëneel, waaye du bërëb ba, ñun daa am lu ñuy màggali, daa am njàmbaarte gu fa jaamu Yàlla def, muy taxaw ci kanamu yéefar su jootal Yàlla suñu borom.
Ba ñu Ndar léegi, lu tax defuñu ko Touba? Lu tax ñu tàmm ci Ndar? Kon kay ngëneelu bërëb baa tax.
Ñaari rakka, xam nga fan ak fan lañ koy def? Dañuy def ñaari rakkay Jeewal, dañuy def ñaari rakkay Ndar, dañuy def ñaari rakkay Sarsaar. Ñaari rakk fi ñu koy def fépp da nga koo xam, nga naan lu tax demuñ feneen. Ñun fépp la ñuy dem. Deel wax loo xam.
Ñaari rakka Kay Ndar lan ko dégg moom si Sénégal, déggaatoo ko
rakkay Sarsaara déggoo ko, ñaari rakkay Sarsaara déggoo ko. Ñaari rakka
Ndar laa xam, Ndar laa xam.
Li nga xam dong ngay wax nag léegi ñu wax la
ñu sa leeral, ñu ngi lay déglu.
Mais boo xamul da ngay yem ci laaj, waaye doone lu tax ngeen def lii. Ñun fépp la ñuy julli ci ñaari rakk. Kon tànnuñ bërëb ba, tànnuñ bërëb ba ngir dafa am ngëneel, ndax feneen lañ koy defee. Bu doon loolu rek, chaque jour ñuy julli ji foofa. Dafa am luñ fay màggal. Lan lañ fay màggal? Mooy jaamu Yàlla gu rëy. Comme ni nga xamee ne Abdullah ibnu Omar daana topp fi yonent bi julli, mu fa daan julli. Xanaa kon Abdullah ibnu Omar daa def biddaa. Te loolu nag Ibnu Taymiya nee na biddaa la, te yemut ci biddaa la, day yóbbuwaate ci bokkaale Yàlla. Abdullah ibnu Omar da daan topp fi yonent bi daan julli diggante Makka ak Madina, mu koy marqué ba fa tolloo di fa julli, te foofa du Makka du Madina. Kon da ngay xam li ñuy tere lan la, nga jàng tuuti. Waaye jàngoo naan léegi laaj naa lii, tontu ma ci de. Abdullah ibnu Omar daan dem masjidu Xubaa chaque samedi. Hadis bi jox naa la ko, 1399 ci Saxiixu Muslim. Bëri na ay seexa te nee na yonent bi moo ko daan def, te da koo jàppal bis nag li ngeen di bañ chaque samedi. Loolu leer na. Tontu ma ndax masjidu Xubaa Makka la wala Madina la wala Jérusalem la, ak lan moo tax kon yonent bi wax lee Abdullah ibnu Omar daan fa dem dafa julli, yonent bi ci boppam sax daan fa dem dafa julli ñaari rakka. Xaaral ma liiral la ko. Ah, garaaw ama bu connexion bi gën a gaaw. Dégg nga, déglul fii, maa ngi ci ñu ne kaana maanaam anna nabiyya anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yati xubaa an raakihan wa maa. Yenn saa yi da daan war li ngeen der sat bu rexe, maanaam day war daaba, yenn saa yi mu dox. Su demee dafay julli ñaari rakka. Ibnu Omar ci boppam dafay julli ñaari rakka. Dégg nga loolu boobu ci ma ngi ci beneen siixa bi. Déglul ma liiral la ko. Dañoo jëlee ci Naafi an Ibni Omar qaala kaana rasulullahi yati masjida xubaa in raakihan wa maasiyan fa yusalli, muy julli fii ca jàkka jooja rakka xatay ni ñaari rakka. Ma jox naa la numéro bi nag, wàccoon na ak yow, 1399, 1399 ci Saxiixu Muslim. Doone ma xadis bi wér na ak wéru. Léegi ñetti jàkka ngeen waxoon ne fa lañ war a tukki julli fa. Kii da daan war, yonent bi da daan war raakihan, da daan war wa maasiyan, yenn saay mu dox, fa yusalli, muy julli fii foofee rakkaxatay ni. Kon terewuñ ngay dem fenn di fa julli, mais jàpp ne foofu daa ëpp ngëneel Màkka, Madina wala Jérusalem ba tax ngay jël jàpp ngëneel loola. Loola la ñuy tere. Moo tax Buxaari tuddee buntu boobu buntu ngëneelu jullee ci jàkka yi, parce que yonent bi moo ba muy wax sax ci wàllu ngëneel foofu dane ku fa julli benn julli am nga nangami julli. Kon waxi julli la ñuy wax ak ngëneel yi, waaye waxuñ dem rek ngir julli ji. Il faut ngeen comprendre léegi hadis bi zahir bi moom day ne bu kenn tukki rek. Dégg-dégg bi nga ciy am nag mën naa wuuteeg bi ma ciy am, mais daa war a tege ci dalil. Indil naa la dalil luy wane ne tekkiwul ne waroo dem feneen julli fa, parce que yonent bi daana dem feneen di fa julli. Bu doon dañ da koo jagoo rek nga ne ma da koo jagoo, ma ne la kon Abdullah ibn Omar moom du yonent, lu tax mu ko daan def? Léegi asuna laaj nga, tontu naa la. Indil ma lu tax ginnaaw ci ñetti jàkk yi rek lañ war a tukki. Abdullah ibn Omar daan dem masjidu Xuba ba pare tamit daan tànn fi yonent bi daan jaar ci Makka ak Madina di ko marqué di fa julli, ba Ibnu Taymiya ne loolu bi daal day yóbbaate ci bokkaale Yàlla. Tontu laa wax nag, waxuma ngay wax leneen.
Non, man kay li ma si indiwaat mooy maanaam sëriñ bi ñuy roy sax, maanaam moom da doon tukki. Bi muy tukki wàññi tàkkusaanam def ko ñaari rakk. Ay nit jóge fee tukki ñu defuñu dara, dik jël seen tàkkusaan def ko ñaari rakk.
Laaj ngay wax lu sëñ bi defoon tamit. Yow daal man booy nag doo tontu sama laaj ba pare doo nga wax lu sëñ bi defoon. Dama ne lu tax Abdullah ibn Umar daan dem masjidu Quba dafa julli ñaari rakka?
Mais loolu gënul Màkka, mi ngi ci raison bi.
Waaw, yow ñetti jàkk yi lañu illa ila salaasati masaajida, lu dul ñetti jàkk yi nga naan ay raison. Yonent bi daa wax raison, moom jàkka la wax. Waaye ba si.
Waaw, Ibra Faat, ki nga doon wax mu ngi noonu, yéeg na ko.
Waaw, baax na, wàcc.
Lu mu wax baax na. Waaw, xaaral ma ko fee rek kii bu ma faree ñëw ci foofu.
Non, man kay awma lu ma ci wax kay, man kay.
Yéen Quba si Madina la nekk. Quba dem fa du laxas, du tukki.
Waxuñ yonent bi waxul ay dëkk.
Loolu laa ko bëggoon a wax de, wax dëgg Yàlla.
Masjid la wax, masjid yi haza, waxul Madina. Bàyyi leen di wax lu yonent bi
Tënka jël ko, jël ko.
Yonent bi laa tashuddu rixaal la wax, laa tashuddu rixaal, laa tashuddu rixaal nag nekk biir Madina dem Quba, loolu bokkul ci shaddu rixaal.
Yonent bi nag da daan war. Saddu rixaal lu muy tekki?
Shaddu rixaal mooy tukki. Bu ñu waxee shaddu rixaal mooy laxas.
Ar rixlatu mooy laxas, bokkut ak war kese dem ci biir dëkk bi, loolu kenn du ko tuddee rixla. Foog léeg-léeg tamit ngeen di am compréhension tuuti ci baatu arab bi li muy firi.
Léegi loolu ma wax la, ma ne rixla.
Rixla buñ ko waxee mooy laxas. Kenn du wax rixla fekk na toxu ci biir dëkk bi rek lañ ci jublu, déedéet. Rixla buñ ko waxee mooy laxas, mooy laxas dem.
Waaw, wax nga pare, déglul. Léegi yonent bi mu laaj ndax ab dëkk la wax wala jàkka la wax?
Jàkka la wax.
Léegi man jàkka la, léegi lan moo tax kon nga bàyyi fi ñetti jàkka yi mu wax di dem ci beneen jàkka di ma wax ay dëkk man, te baatu dëkk ñëw ci xadis bi, jàkka ñëw?
Léegi laat xam nga boo bu fekkee ne dégg nga xadis bi dëgg, dani la bu leen di laxas di dem ci yeneen jàkka yi lu dul si ñett yi.
Waaw.
Léegi nag li mu si jublu mooy li mu jublu si laxas dem, maanaam mooy tukki dem.
Waa déedéet, booy dem, waaw, moom da daan
Léegi nag yow laaj bi nga laaj mooy la moo tax Yonent bi daan jógee biir Madina dem ci Quba.
Waaw, di fa julli.
Quba ci biir Madina la nekk, te loolu kenn du ko tuddee rihla.
Déedéet, maanaam yonent bi.
Yonent bi da daan jógee, waxuma la Quba sax, mais da daan jógee foofu ci këram fi Rawda nekk, fi masjidu Nabi sallallahu alayhi wasallam nekk, daan dem ci yeneen jàkka. La moo tax mu créer keneen jàkka ci biir këram?
Waa kay, très bien.
Te danaan dem foofu, te danaan dem foofu, loolu kenn du ko tuddee rihla.
Léegi xaar ma wax la dara, rihla lu muy tekki nga ne?
Rihla mooy laxas, tukki.
Laxas mooy lan? Maanaam tukki.
Waaw.
Léegi jóge Madina war daaba dem ba masjidu Xubaa, loolu du tukki wala?
Loolu du tukki, loolu du tukki parce que Quba ci biir Madina la nekk.
Xubaa nekkul Madina de, nekkul biir Madina ci man. Xubaa nekkul Madina, li mu wax du dëgg. Xubaa diggam ak Madina war naa ma 10 à 15 kilomètres.
Waaw.
Nekkul biir Madina. Xubaa xaajul bay nekk Madina.
Man dem naa Quba.
ba bisu tey bi ba fi mu ne nii Xubaa nekkul Madina. Boo jógee Madina da ngay génn Madina.
Maanaam Maanaam même bu nekkoon biir Madina sax, yonent bi waxut ab dëkk.
dox lu sot. Mais sax dafaa nekkul. Xalilu Rahmaan, xoola li mu wax da dul dëgg. Xubaa nekkul biir Madina, da ngay dox ay kilomètres, da ngay dox ci àll bi, romb ay montagne door a dem Xubaa. Xubaa ak Uhud ñoo den. Xubaa ak Uhud soriwul.
Dendu ñaa ngi jaawale de.
Sorewul, Xubaa ak Uhud sorewul. Ci bitti Madina la nekk. Jegewul sax frontière fu Madina.
Yaa ngi koy wax ni
Madina la nekk du dëgg, nekkul Madina.
Yaa ngi koy wax ni ci biir Madina la nekk, ci biir Madina la nekk.
Nekkul biir Madina.
Léegi yow, léegi defal naa ko ma laaj la, defal naa ko ma laaj la. Quba ci ban
Ngeen bañ a perte foofu temps. Uhud biir Madina
dama koy laaj rek. Uhud biir Madina la nekk.
Uhud nekkul biir Madina, jamono ji fi yonent bi nekk nekkul biir Madina. Da ngaa dëgër fit rek.
Bàyyi ko rek.
Uhud da nga daan, da ngay tukki, da ngay génn.
Da daan
Ba léegi ni Xubaa nekkul Madina, ab àll Xubaa ab àll la.
Léegi yow, léegi Quba ci ban
Man ren rek dem naa fa. Xubaa ci àll la nekk, même doo fa gis boutique buy jaay wala lu ñuy jaay, ci àll la nekk, nekkul ci ville.
Yow kon demoo Quba de, yow kon daa mel da ngaa jaawale Quba bi nga dem ak Quba bi ñuy wax bokkul.
Waaw, toppal fële nga naan Xubaa bi nga dem, nekkul Madina. Xubaa daal nekkul Madina moom. Madina moom Xubaa nekkul.
Ñaata Xubaa moo am foofu?
Ah, kii kay man jaaxal na, parce que benn Quba laa xam te Quba boobu ci biir Madina la nekk.
Xubaa bu nekkoon biir Madina, yonent bi dana takk di fa dem, kon dana takk di fa dem.
Léegi man daa man su ma la mayoon loolu, yonent bi daa waxut ay dëkk, moom jàkkee la wax, du kenn dem ci beneen jàkk bu doon ñett yi.
Léegi moom rixla la wax, léegi moom rixla la wax, lim jublu si rixla nag mooy tukki dem.
Lan mooy jublu ci rixla? Mooy tukki dem. Tukki daa am distance boo xam ne ni boo bu dee toll na ko, bu dee génn ci dëkk bi tukki la ak bu génn ci dëkk bi tukki la. Tukki kay mooy voyage. Mën ngaa voyage ci biir dëkk bi sax, jógee dëkk dem ci dëkk ba dem 3 kilomètres la. Xubaa ab dëkk bu tudd Xubaa, Xubaa la tudd, Madina tudd Madina.
Déedéet, Quba da nga kaa mën a génnee si biir Madina. Masjidul Quba fan nga ko mën a génnee? Ci biir Madina la nekk.
Léegi
Comme ça nga ni comme nga ni Sénégal, wax Thiès, wax Dakar, wax kii, wax wala nga ni Dakar, wax Pikine, wax Guédiawaye, wax lépp ci biir Dakar la, ci biir kii bi la bokk.
Déglul fii, boo jógee Dakar par exemple Plateau jëm Kër Mbay Fall, loolu ñaata kilomètre la?
Loolu du tukki.
Loolu lu mu doon? Loolu kan moo ne maanaam bu dee ci biir dëkk bi du tukki, bu dee ci biir dëkk bi tukki?
Loolu du tukki, loolu dafa matul. Dama lay laaj, yow sañ ngaa wàññi julli jógee Plateau dem ba Kër Mbay Fall nga ni da ngay wàññi julli?
Julli dañ ne distance bi day toll 80 kilomètres wala nangam.
Dama lay laaj ndax di nga wàññi julli, tontu ma rek, ndax di nga wàññi julli wala doo wàññi julli?
Du ko wàññi, déedéet.
Doo wàññi parce que matul, parce que loolu du tukki. Parce que Tukki léeg-léeg kenn tënk ko si lépp loo xamante ni ahlul balad dëppoo nañ ne lii tukki la rek, léeg-léeg mën nañ kaa tënk foofu, ñu bañ kaa tënk si ay kilomètres.
D'accord naa loolu.
Léegi xaar ma wax la, bu dee ñaari dëkk yoo xam ne lii bokkuñ, par exemple 30 kilomètres lañ sorente, est-ce que da ngay wàññi boo fay? Maanaam même méthode bi nga jox mën naa la koo jox nga daanu waat. Loolu du wax ji, wax ji mooy lan mooy de yonent bi dane kenn du dem, laa tushaddu rixaalu, deefu takk tukki dem ci jàkka, waxut ab dëkk.
Xam nga wax nga tukki, xam nga wax nga tukki foofu.
Il déet déet, xoola tukki.
Waaye dee leen ci boole takk tukki ngir dem jaamu ji Yàlla.
Baatu Baatu jaamu Yàlla amu ci hadis.
ngir jaamu ji Yàlla.
Baatu jaamu Yàlla nekku fa. Donte bu fekkee ne loolu lañ si jublu sax, mais bu fekkee ne loolu lañ si jublu sax, mais loolu amu fa.
Ngir jaamu Yàlla moo tax ñu wax, mais takk tukki kese kenn taxawu ko. Takk tukki ngir jaamu Yàlla, ngir jaamu ji Yàlla.
Abdoulaye Sylla, Abdoulaye Sylla, ñaari ponk li nekk ci kaw, nañ leen seetaan.
Abdoulaye Sall.
Léegi léegi affaire yi leen nañ ñëpp nañ tëj seen micro seetaan Ibra Faati ak sama mbokk ji.
Waaw.
Léegi affaire yi leer.
Loolu nag leer na léegi. Waaw, da ngeen ñuy bàyyi ñu leeral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddut baatu dëkk. Bu la neexee nga déggee ko ci ne baatu rexla il faut mu nekk dëkk ak dëkk.
Waaw, kon comme wàcc nga baax na, comme wàcc nga rek baax na.
Lu may wàcc? Man maa ngi
Wàcc nga kay, nangu woon baat tukki.
Déglu.
Nangu woon baat dëkk, nangu woo ko woon sànq, sànq jàkka rek nga doon wax.
Ko ba léegi.
Mais comme que léegi comprendre nga rexla rek, kon baax na.
Nanguwuma ko ba léegi, dama ne la rexla gawar lay teg, defu takk gawar. Nit mën naa takk, yonent bi daan dem raake xam da daan war, kon da daan takk. Lii laa saxal. Léegi nag bu daan day takk tukki moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ba Xubaa julli fa ñaari rakk, loolu da nga koo mën a weddi. Te yonent bi baatu jàkka la wax, waxut baatu dëkk. Indil ma benn xadis bu ne defu dem ci ab dëkk ngir loolu. Bu ko defee wax ji jeex.
Problème bi mooy yow compréhension bi nga am ci xadis bi moo des, compréhension bi nga am ci xadis bi moo des. Te man ni ma la ko firilee doo ko nangoo nangu.
Man texte laa soxla. Léegi da nga may jox texte buy wane ne maanaam.
Non, texte bi rek doy nañu maag yow de. Léegi nag problème biñ am mooy nañ lañ ko déggee, mais texte bi rek doy nañu, texte bi rek mën nañ cee waxtaan.
Dañ ko war a teg ci suñu xalaat yi bopp wala dañ ko war a teg ci waxi borom xam-xam yi?
Texte bi dañ koy wax, mën nga kaa teg si dégginu borom xam-xam yi, mën nga kaa teg tamit si yow ban compréhension nga si am, su fekkente ne àgg nga benn marxala bi ci kii.
Compréhension doyu la. Léegi bëgg naa ñu dellu ci borom xam-xam yi léegi, pare nga pour loolu.
Tayib, léegi yow ban borom xam-xam nga may wax nu mu firee xadis bi?
Très bien, dama ne la Buxaari ci boppam fi mu indi buntu bi ni mu ko tuddee baabu fadli salaati masjidi makkata wal madina. Kon ngëneelu jullee ci jàkka yi la wax, jàkka yi. Gis nga Buxaari, maanaam Buxaari ni muy tiitaree kii day wane dégg-dégg bi. Kon ngëneelu julli la ñuy wax. Te jàkka yu masjidu Xubaa bokku ci. Yonent bi ñetti jàkk yooyu mu wax dane masjidi haza, waxul sax Madina, masjidi haza mooy jàkka ji nekk Madina.
Mooy masjidu nabawi rek, mooy masjidu nabawi.
Moom laa la wax nii di dana jàkk jooju la wax. Est-ce que daa wax dëkk bi nag? Léegi yow nga bëgg ne dëkk bi la, kon bépp jàkk bi nekk ci biir dëkk bi day dugg ci mbir mi. Ba caaxaan, masjidi haza da koo joxoñ ne jàkk ji, waxut beneen jàkk bi nekk ci dëkk bi. Léegi indil ma fu mu waxee jàkk jeneen di ne ci biir dëkk bi, nga xam ne kon tekkiwut ki dana sama jàkk ji kese ak yeneen jàkk yële Makka ak Jérusalem.
Xam nga li ma lay waxatee ngi nii mooy su ne masjidi haza mooy pour keneen ku fa nekkul bëgg a tukki si ñëw Madina, nekkul ki nekk biir Madina lay waxal.
Wax.
Déedéet, loolu xadis bi si la xadis bi lañ koy déggee di loolu xadis bi moo ko moo noonu lañ koy déggee.
Ndax sama dégg-dégg da nga may.
Waaw, léegi nag moo tax dañuy am problème maak yow, parce que dinaa la jéem a convaincre nga bañ, te xadis bi yow ni nga ko déggee baaxul.
Au moins indil naa la Buxaari mu ne baatu ngëneelu julli ci jàkka lay waxul ngëneelu julli
Waa, dafa ndànk. Buxaari ni muy tabwibe, maanaam mën nga see déggee ngëneelu jàkka. Léegi nag su fekkente ni dafa jël xadis boobu dugal ko si baab boobu, day firi ni ñetti jàkka yi dañoo am ngëneel, mais nekkul comme shaddu rixaal bee ko tax a jóg. Xam nga boo xam comprendre nga li ma bëgg a wax bu baax.
Comprendre ma daara. Li may wax mooy li ma comprendre mooy yonent bi baatu jàkk la utiliser, man baatu jàkk. Yaa wax baatu dëkk, da ngaa war a indi dalil buy wane ne wala sinon yaay sosal yonent bi masjid la yonent
Non, yow léegi te shaddu rixaal boo ko defee doo dem si beneen dëkk. Munoo shaddu rixaal te génnoo dëkk bi nga nekk dem si beneen.
Loolu wérut.
Saddu rixaal mooy tukki rek. Boo taalee sa oto fii.
Waaw, léegi yow yaa ngi wax tukki ba pare nangoo wax lii. Yow biir Dakar da nga fay mën a tukki.
Maanaam yow, maanaam koñ bi nga nekk sax te tukki.
Déedéet, kon koñ bi nga nekk mënoo faa tukki de. Biir Dakar mënoo fee tukki nga ne damaa génn dem tukki, fekk nga jógee Thiès dem xaw ma. Biir Dakar da nga fay mën a tukki.
Waaw, xaara.
Waxal.
Nga baatu tukki lu muy jóge ci bërëb dem ci bërëb, jeex na. Waxuñ waxi distance, waxuñ nangam, loolu kese lay
Déedéet, am na jóge si bërëb, am na jóge si bërëb dem si bërëb boo xam ne kenn du ko tuddee tukki. Loolu olof du ko tuddee tukki.
Xubaa ak Madina ñaata kilomètre la? Am na ñu bind léegi 6 kilomètres ak 8 kilomètres. Loolu tukki la wala du tukki? Waaw. Ba ci kanam tuuti. Tega nag sa maanaam wax ji pour mu neexoon doo indi sa dalil, sa teg sa xel, doo indi sama xel.
C'est que man li ma mokkal laay wax ak li ma jàpp ak ni ma comprendre. Loolu su fekkee mën naa la see convaincre baax na, su fekkente ni nag mënuma ko nag ma xam ni mënuma ko, parce que man nekkuma foo xamante ni instant bi mën naa dem di jëli ji di indi di la tafal ak yooyu. Wax dëgg leeral dëgg moo tax a jóg te man nii laa ko mënee, waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daa am benn question bu ma bëggoon laajte rek, mooy ngëneel yi ngeen wax noonu, mooy Madina ak Makka ak beneen bi. Léegi man mi nga xam ne maa ngi Sénégal, ma xool beneen jàkka bu nekk Madinatul Munawwara, te bëgguma dem ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jàkka jële moom moo ma tax a tukki, ma dem Madinatul Munawwara. Léegi tukki boobu nan lañ koy tuddee?
Damaa am lu ma bëgg a leeral liy wane ne sa waay dafa daanu, loolu dinaa ci ñëw. Yonent bi ba muy wax ngëneelu jullee ci jàkka ji, am na lu mu wax ci ku jullee jàkka Kaaba ga ñaata ngay am, ak ku jullee biir jàkkam ji ñaata ngay am. Est-ce que sa waay man nga maa indil fu yonent bi waxee ku jullee masjidu Xubaa nangam ngay am, ngir wane rek ne jullee Madina ak jullee Xubaa du benn? Indil ma loolu, man après ma indil la yonent bi neen ku jullee sama jàkka ji yii, julli googu day wecc nangam ci ay rakka. Est-ce que boo ko jullee Xubaa bàyyi jàkkay Madina ji di nga ko am foofu? Kon wàllu ngëneelu julli la ñuy wax, waxuñ sax wàllu déplacement.
Gëm naa loolu.
Loolu foofu yonent bi ba muy wax ngëneelu ku julli ci sama jàkka ji da nga am 10,000 ay rakka wala nangami junni rakka. Jàkkaam jim ne la wax Madina, waxut Xubaa. Boo fa bàyyee jàkkaam jim ne dem Xubaa di fa jullee doo am loolu. Loolu xadis a ko saxal. Kon waxee ngëneel lañ doon wax, ndax yonent bi buy wax ngëneelu Makka ak Madina sax ku fa julli lay wax, du ko wax ku fa dem jaamu ji Yàlla, ndax jaamu Yàlla daa bëri façon. Am na ñu fay dem di sàkku xam-xam, te yonent bi nee na talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Loolu leer na. Kon farata la nga sàkku xam-xam, yemu ci sàkku xam-xam daa ami ngëneel. Wa inna taalibal ilmi yastaghfiru lahu kullu shay'in hatta al xitaani fil bahri. Nee na jën yi ci géej gi sax dañ lay ñaanal njéggal. Kon am nay ngëneel. Te yéen a ngi dem ba Màkka di fa di saddu rexaal, di fa jaamu ji Yàlla, di jaamu Yàlla gu rëy, jàngi xam-xam ngir ñëw gindi sa askan. Loolu leneen la, ziyaare sa mbokkum jullit.
Salaamaaleykum.
Ak yeneen.
Cheikh, maa ngi jégalu, dama génnoon.
Foo génnoon jëm? Man li ma fi mbel mbeli
Maa génn, man si xalqa laa nekk, damay jàngale sax, dama disponible, dama romb kii bi rek ne xaaral ma dugg.
Déedéet, da nga fee wet woon, lii sax taxu fee jóg. Da nga ne yow dama fee wax ci wàllu àllarbay kare nga di ko jéem a dingat sampul ñu jàmmaar.
Non, man bi may ñëw maa ngi fekk ngay firi la tashaddu rihaal, loolu kese fekk moo sax ba ngay commencé ba ngay ñàkk commencé. Wax dëgg man damaa ñëw gis ni nga firee xadis bi bokkut ak ni ma ko déggee, moo tax ma doon interpellé noonu rek, mais wax dëgg aw ma jot sax.
Nga ne dégg-déggin kenn du ci xëy, ndax yonent bi ba muy wax ngëneel, ngëneelu Madina jumaa ja la, waxul ngëneelu Xubaa, ndax boo julee benn
D'accord, yow maa yow duñ mën a juboo instant bi, te man instant bi damaa jàpp wax dëgg.
Léegi yow ndax pare nga pour àllarbay kare ji ma saxal ko nga dàq ko?
Léegi kay bu fekkoon kii naa loolu kay man amu si benn kii.
Léegi demal ñëwaat, maa ngi lay xaar.
D'accord, incha allah.
Waxtu ngay ñëwaat, ñaata tax lañ lay
Alxamdulillah.
Man 13 heures laay wàcc nag, 13 heures.
Bala ngaa dem rek, comme ñun ni ñu dégg xadis bi ñaa ngi ci labiré, yow it ni nga koy jàngee dee ci tey, ndax ba léegi maa ngi lay dégg nga naan laa tasuddu rixaal ak laa tasaddu rixaal. Laa Laa tusaddu la.
Waaw, d'accord. D'accord, noonu la, wax nga dëgg, laa tushaddu rixaal, jaajëf.
Saqu lisaan la rek, Issa Abré, loolu saqu lisaan la rek, loolu moom saqu lisaan la rek.
Waaw kay, mu ngi noonu.
Deuxième gaynde.
Da ngaa dégg ma tudd sa tur yow.
Fii maa ngi lay xaar.
Maa ngi lay gis bu nekk daaj ay bes te kenn waxu la dara.
Su ma yàggee ñoo bëgg a sot quoi, dañoo dem nag ba yàq ci parparloo. Bu ñu xoolee lu ñu war a wax mënuñ ko gis, ñu ne no shidda bi wala soit xam sa bi rek kenn xamul li yëpp ay xeetu sot la. Nañoo seetaan rek.
Waaye daal isu kii nu mu tuddati?
Boobu damay bàyyi ba àddina ñëwee tontul ma ko. Li ma la bëgg a tontu àddina ma ko mën a waxal. Bismillah sax.
Dama ne la nga may ma ba ma pare da ngay def fii sa bopp léegi.
Waaye daal isnu gaa yi maanaam seenu dëgër fit dëgg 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 yaa ngi koy xamee ci laatu suddu laatu saddu rixaal bi. Maanaam dañ cee daanu xalangu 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 bay bërëm ba pare nag mooy ci sosal yonent bi loo xam ne yonent bi waxu ko fenn. Màggal gi ñu naa yonent bi dafa araamal jóge ci dëkk dem ci dëkk di fa jaamu ji Yàlla. La ilaha. Mais damay dem yegg ma ne mais est-ce que wahabit yi def dañoo jàpp ne Sénégal kenn jàngu fi wala nit ñi dañoo amul xel? Yow yonent bi lu mu waxul nga sos ko ba pare nag tasaare ko ci jàkka yi, te muy was mi muy keneen koo ci teewaloon ne ko yow fan la yonent bi ne di jaamu ji Yàlla ba yow mal xiyaam du la ko génneel, ba yow mal xiyaam laa la wax.
Waaye gis naa ne nag wahabis yi ñu ngi yaru temps yi, ñu ngi faju, ndax maanaam boobu léegi ñu ngi dellu ginnaaw ci li doon wax ay jaamu ji Yàlla moom nee na nekkul ci hadis bi waa ji yéegal léegi.
Waaw, te xam nga ñoom dañuy wax ne
julli moo fa nekk léegi julli ak jaamu Yàlla nag wax dëgg Yàlla
dafa araam nga jóge ci dëkk dem ci dëkk di fa jaamu ji Yàlla. Xoolal ma gis sos bu rëy rek ba pare nag di ko wax ci jàkka yi, seen cheikh yi di ko wax ñu koy répété, seen gone yi ñëw di ko colporté, nga xam ne wóor na leen da ngaa sosal yonent bi, mais yonent bi waxul bi.
Te loolu fen.
Khalil Rahman.
Loolu fen gën ko rëy ci kaw ak jàkka nga de waaw.
Amoon naa benn laaj ci yonentu Yàlla Ibrahim de.
Sa micro daa mel daa xaw a sori de.
Wàllu lële, wàllu fële. Ñiy dem Ndar suñ demee buñ ne suba la ñuy dem, ñu ci bëri ñii ci bis bi la ñuy dem. Buñ demee dañuy jàng Alxuraan, dañuy jaamu Yàlla ñoom.
Sëñ Xalil, micro bi boo ko gën a jege dafa mel ne daa xaw a kii.
Ah, maar connexion bi day dof doflu.
Non, micro bi la, micro bi dangay avancé téléphone bi.
Ah, dama mu ngi ñëw ah.
Waaw.
Mais ca Yàlla man ak téléphone mu ngi leer ah.
Waaw, baax na, ñu ngi lay dégg kay.
Waaw, bismillah.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg kay.
Bismillah.
Salaam, leer na waaw.
Dafa tëjee de, ñu ngi la doon dégg waaye fi ne da ngaa tëj micro bi.
Koŋ koŋ koŋ, pourtant ubbeeku na de.
Waaw, bismillah.
Est-ce que moom am na retour?
Allo allo allo, ñëw naa, ñëw naa, affaire yi dara.
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw, bismillah bismillah, waaw, bismillah.
Xaw la ma doon bëgg a wax sax, Abdul mi am na lu mu laajoon balaa Xaadi ba ñëwaat di laaj ci maam Ibrahima ci sadduri xaal boobu nga
Yaa ngi woon ci ñaar raak Ndar yi def na.
Voilà.
Nga ne
ñaari rakk demuñ rek dañuy dem.
Nga ne ñi am na ñoo xam te suba lañ fay benn suba la ñuy dem, am ñoo xam ci bis bi la ñuy dem. Foofu nga tolloon.
Bu baaxul de, Yàlla mu suivre. Am na gis nga dañuy dem dal ci ay dal, def fa ay bernde, jàng fa Alxuraan, mu bàyyi lu lépp, jàng fa ay xasiida, saafoonte fa. Buñ julle ba xoola tisbaar tàkkusaan la ñuy dem julli ji fële, tàkkusaan la ñuy julli. Buñ jullee ba pare am na ñuy ñibbi, am na ñu fay toog def seeni jàngi xasiida ak seeni yooyu yëpp. Kon c'est un ensemble, jaamu Yàlla lañ fay def. Nga bëgg a rocc julli gi kese, donte nag ñaari rakk lañ ko tuddee, mais ak màggal la, dégg nga. Ñaareel bi, bu doon julli kese lañ fay def sax, yonent bi terewut ngay tukki di fa julli ji. Yonent bi li muy tere mooy ngëneel, nga jàpp ne lii daa am ngëneel, ndax ba muy wax ci jàkkay Madina ak Makka ngëneel la doon wax, dana fii ku fi julli di nga am 10,000 rakka. Kon ngëneel li la wax. Mu waxul ne Xubaa ku fa julli da nga am dara, te teewut moom da daan dem Xubaa di fa julli, waaye tuddalu ko ngëneel. Waxul Abdullah Ibnu Omar ci boppam tuddalu ko ngëneel, mais chaque samedi moom xooleen xooleen li ngeen di tere yéen saxaaba yi ngeen di jiiñ biddaa. Yéen a waxoon jaamu Yàlla kenn du ko jàppal bis, yonent bi jàpp samedi moom.
Kon yonent bi xanaa da ngeen ne daa def bi daa wër Yàlla waxaabi si li ngeen nekk, bu ngeen ko tuubut, bu ngeen dee di dem safara, parce que yonent bi ngeen di jëm chaque jour. Yonent bi jàpp sax samedi nga ne kenn warta jàppal jaamu Yàlla bis. Kon yonent bi li mu def nag léegi tontu leen ci loolu. Bu doon sax da ngeen ne da koo jagoo, ñu ne leen Abdoulaye Ibnu Omar moom du yonent, da ko doon def, kon du jagoo. Léegi lu ngeen di lijjantee lii yonent bi jàppal bis, yéen ngeen ne jaamu Yàlla kenn du ko jàppal bis, amu leen benn lu koy tere. Bu doon sax dafa am beneen, maanaam bu amuñu woon texte buy wane ne ndekete saxaaba yi daanañ dem ci beneen jàkka di fa julli, kon ngeen rey ñu. Waaye alhamdulilah ba Muslim indee ñi jàpp sax samedi moom dafa dem beneen jàkka ba wuteeg ñetti jàkka yi, te yonent baatu jàkka ñëw ci, maanaam hadis bi moo indiwul baatu leneen lu dul jàkka. Ñoom dugal nañ ci ab dëkk, dugal nañ ci jaamu Yàlla, dugal nañ ci leneen lu ne, bëgg a dàq ay gàmmoo ki màggal rek. Kon yaakaar naa loolu leer na. Léegi Xaadim, incha Allah bu dee da nga am looy laaj ci maam Ibrahima, bu ma ko xamee ma tontu ci, su ma ko xamul ma walla ko rek.
Waaw, dama doon laaj maanaam am nga si tasawudu sixaar, Sëñ Tuubaa dafa wax foofu ne si buntu bi muy jàngale faslun fi rusuli ci yonent yi, dafa ne wa kasibun xiyaanatun kitmaanun xarama alayhimu dayyaan, maanaam yonentu du wax lu dul dëgg te du nëbb dëgg ak yooyu noonu. Te léegi boo xoolee yonentu Yàlla Ibrahima alayhi salaam, yonentu bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ci benn xadis mu ne yonentu Yàlla Ibrahim mës na wax ñetti yoon lu dul dëgg. Maanaam benn bi waa dëkkam war a demee ci seen feet yooyu noonu, moom mu ne dafa feebar pour bañ a dem. Léegi ba gaa yi demee nag, mu dem ci kii toj seen xërëm yooyu yëpp. Léegi après ñu ñoo laaj ko comme mu toj lii, mu ne qaala faalahu kabiruhum haza. Léegi mu ne seen xërëm, seen Yàlla ju mag ji moo ko def. Ak beneen bi ba mu àndee ak soxnam war a romb kër buur bi. Léegi après foofu pour bañ ñu rey soxnam, après dafa ne mbokkam la àndal daal. Léegi nag foofu te kasib Sëñ Tuubaa wax na ko, kii na ko expliqué na ko ci Jawharu Nafis, maanaam mooy nga wax lépp loo xam ne kii li nga wax wuute na ak li am, loolu mooy kasib daal, xaqiqatul kasib ixbaaru kama lam yaku saabitan bi xawli ulama. Léegi man dama doon laajte léegi bu fekkee loolu moo def noonu wax jooju nga xam ne jiwoo na ak li amoon daal, léegi foofu naan lañ koy tuddee te nee nañ ab yeneen tudd wax lu amul te du kii daal. Léegi loolu laa bëgg comprendre foofu daal.
Waaw, léegi maanaam wax lu amut dafa dañ koo séddale foofu nga tuddee ci sëñ bi sax wax na ne dafa am bu dagan, loolu yooyu itam am boo xam ne nii dafa xaraam, mooy awlu sariya njariñ, am buñ sib yeneen ak yeneen. Mais du ma dugg ci loolu, damay dugg ci maam Ibrahima li mu waxoon, ndax dëgg la wala du dëgg. Xam nga feebar dafa am ay feebar yu bëri. Déet walaay bu la wax loolu, dégg nga, damaa feebar, feebar la feebar. Bokkaale Yàlla gi ñu doon bokkaale Yàlla feebar la ci moom. Waaye waxul ne dafa tawat tawati yaram joo xam ne nii maanaam dafa am lenn lu ko dal. Maanaam ab yonent ci boppam daa am loo xam ne nii feebar la ci moom, mooy muy gis nit ñi di bokkaale suñu borom, di jaay ay xërëm comme ni ko ñeen ñoo doon defee. Beneen bi, waaw, kon maanaam wax ji da am nuñ koy dégg, te même sax bu doon loolu mu wax dañuy dégg ne wax ju saxut la, dañuy xool lan moo tax mu wax ko. Kon bu boobaa day dugg ci catégorie yi nga xamee ne séddale nañ ko juróomi yoon. Wax lu saxut doo ko tuddee, dégg nga, ay kàcc. Jëlal isna labraar, daa mel ne xam naa mooma ciy gën a kii ndax loolu.
Léegi xadis boobu noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon xasanatul abraari sayyatul muqarrabin, mooy jëf maanaam ñoom lu ñu tuddee ay ñaawteef mooy suñuy jëf yu baax. Léegi man dama bëggoon xam daal loolu lan lañ ko gisee si yeneen yi daal, maanaam genre wax yooyu.
Da ngay xool li taxaw. Mooy li taxaw mooy tooñaange gi gën a rëy, inna shirka la zulmun azimun. Dafa jàkkaarloog ñoo xam ne li gën a rëy la ñuy def mooy yekk ay Yàlla di ko jaay. Ah, waaw, dama xaar ma ñëw, maa ñëw, dégg nga. Loola noona def ci moom tawat te mooy naqaru xol, mën nañ ko tuddee noonu, wala Maanaam rawati yitte woo jubal aw nit woo xam ne nii ña ngi ji ña ngi waaxu jëm safara, parce que wa man yushrik billahi faqad harrama alayhi aljanna. Dégg nga, noonu laa dégg maanaam tawat jooju. Kon loolu du nekk sax ay sëyaat ak ay xasanaat, maanaam masala la mu taxaw muy xool li ca gën a dëppoo ak mën leen a gindi. Xam nga nit ki da ngay jaar ak moom foo xam ne nii da nga koo bëgg. Moo tax biñ dikkee mu ne leen seen Yàlla ji moo yàq yi lépp rek ngir ilzam leen ne leen li ngeen di def xel sax da koo nanguwul, mooy yett mbir ba pare di ko jaam. Ne leen laaj leen ko, ñu ne kii mënta wax, mu ne leen nag ngeen jaamoo ko mel noonu. Kon loolu moo def day dugg ci processus bi maanaam tabliix. Xam nga yooyu suñu doon ñett la indi, maanaam wax dëgg ak bañ a wor ak jottali. Mu am ñett ñu jomb kis bun xiyaanatun wa kitmaanun. Kon lépp day tënkuwaat sax ci risaala bi, maanaam buñ doon wax moo loolu nga dégg walaw taqawwala alaynaa ba'dal aqaawili, waxal Yàlla lu waxut ci risaala bi. Maanaam bu ñuy wax sax maanaam yónent mooy koo xam ne nii du dikk ne Yàlla nee na ma fekk Yàlla yónni wu ko. Te loolu def na Ibn Taymiya traité na ko, ndax képp koo xam ne nii wax nga ne Yàlla yónnee na ma te yow doo ab yónent, bala ngaa dee Yàlla dina la toroxal, comme ni mu def ñoom matal kazaab ak ñeneen ñi doon woote ay nubuwaak yu mel noonu. Ci gàttal daal loolu laa ci maanaam jot a xam, mais loolu Ibrahima def kenn du ko tuddee wax lu amut. Waaw, ndax maanaam wax lu amut daa war a am njariñ ju muy jur wala lor ju muy dàq. Nit ki buy fen, fen wi daa war a am lu tax, daa am lum ragal wala daa am lum bëgg. Loolu tamit maanaam fen loolu tax mu di ko waral. Te ñaar yooyu daje wut. Moo tax boo xoolee ba ko Sëñ Tuubaa di traité danaa la kii day fen ngir parce que dafa am stratégie bu ñu teg. Am koo xam ne nii day fen parce que daa bëgg kontaan loo jabaram ak ay doomam, boobu dañ koo sib.
Waaw, man sama problème, xam nga xadis yonent bi moom dafa waxoon ne ñaari mooy yi nga njëkk wax ni waaw yooyu d'accord naa, nee na daf ko wax jëm ci Yàlla. Mais Sëñ Tuubaa aussi si Jawhar Nafis dafa wax qaala qawmuhu qabixun, maanaam kulluhu wa qaala qawmun kulluhu qabixun wa huwa fi mazhabina saxiix, maanaam lépp wax joo xam ne dëppoowul ak li am rek kasib lañ koy tuddee. Moo tax mooy li nga expliqué ni chara bi, maanaam suñu mag yu njëkk bi ñu daan wax, buñ bëggee wax lu amul donte dañuy jéem a protéger nit, dañuy teg seen baaraam. Xam naa yooyu xam nga ko, teg seen baaraam ni kii nekkul fii daal. Léegi man li ma bëgg xam mooy bu fekkee ñetteel bi maanaam ak soxna ba mu ànd ak soxnam foofu xam nga pour jabaram la woon. Léegi loolu si bakkanam la ko teg wala loolu ba tey duñ ko boole ci kasib daal?
Waaw, xam nga maanaam il faut ngay comprendre situation. Par exemple yow mii day toll foo xam ne nii loo araamoon day dagan ci yow. Naan sàngara dana am foo xam ne nii dana fa dagan ci yow. Wax lu amut dana am foo xam ne nii day dagan ci yow bu dee bakkan daa taxaw. Par exemple jullit ñi ak yéefar yi bu ñu leen guerre, stratégie boobu ñuy teg ay wax lu amut da cee am. Da ngay ñëw ne yéefar yi jullit ñi mën nañ 1 million te jullit ñi par exemple 100 kese lañ, loolu fen la. Mais stratégie bu ragalloo yéefar yi maanaam daf ci bëri yoo xam ne nii il faut ñu jàngat ko doog a mën a xam fan la taxaw. Masala bi nag man des naa koo jékku dëgg-dëgg parce que ña ngi ma koy doog a laaj, mais yàgg naa koo dégg ne ñu koy wax te mais mosuma koo traité. Moo tax damaa bëgg a bàyyi ñi nga xam ne ñoo ma ci ëpp xam-xam ñu gën cee kii, mais daal lu ci nekk moom mën nañ koo am fuñ ko teg, ndax moom jugul rek parce que nee naa la fen dafa am lu ko war, daa am looy bëgg wala looy ragal. Bu dee ñaar yooyu taxaw na nag, dañuy xool li ngay ragal ndax
Waa léegi ci biir masala bi maanaam xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabin, loolu foofu loolu ñu koy déggee foofu daal, maanaam ñoom seen jëf yu ñaaw mooy suñu jëf yu rafet.
Déedéet, maanaam yow mi nit ku baax lim jàppee lu rafet.
Waaw.
Lool.
Waaw, damaa juum, waaw.
Dafa gën a jege Yàlla parce que looy gën di jege Yàlla di ko gën a xam. Moo tax ngay dégg Sëñ Tuubaa di tuub naan tubtu ilayka min af'aali mañ noonu, am na moom koy waxee jëfi dof yi ma doon def, Yàlla nag ma ko jéggal. Maanaam looy gën di jege Yàlla la nga weesu woon, maanaam mooy ñun ñii rek par exemple boo looy gën di am niveau ci français wala ci école ba ngay boo xoolee sa cahier CP1 yeeg sa cahier CP da nga naan noonu ndekete man maa daan bind lii comme mën a expliquer. Mais loolu duggut ci masala mii parce que lii day am ay mbir yu taxaw, day tam am enjeu yu taxaw, ay yéefar yu taxaw war laa sànni ci xam nga maanaam war laa sànni ci aw safara wala war laa rey, war fee yamale mission bi. Ngay xool stratégie boo Génnee ci yéefar yi léegi loola kenn du ko tuddee ni kii day fen wala yu mel noonu, ci sama xalaat bu gàtt. Léegi nag man gën a xóotal parce que lii intéressé na ma lool, ndax lii maa waxuma la yow sax, mais ki dul ab jullit mën nañu koo laaj, bu boobaa ñu am ci problème. Maa ngi may ñeneen ci des incha allah.
Waaw, jërëjëf waay, macha allah. Bismillah, dama am loo si bëgg kii leeralal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi jégalu sama kii.
Maaleykum salaam.
TikTok bi moo tëboon. Waaw, laaj yooyu de am na ci tontu yi ci borom xam-xam yi indi yoo xam ne xëy na ya ca gën a kii rek mën nañ koo tënk, ndax dañuy wax ne lii bokkut ak wax lu amut, waaye dafa bokk lu ñuy wax almaarid, maanaam xeeti gaaruwaale, ay jeux de mots yoo xam ne nit ki da koy jëfandikoo, ki muy waxal dégg ci maanaa, fekk na ma neen maanaa la ca jublu. Nga xam ne xeetu tawriya lay doon. Ci ñetti situation yi moo am ci Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ndax benn bi mooy bi mu tojee xërëm yi ba mbokkam yi ñëw di ko laaj naan ko: "A anta fa'alta hada bi alihatina ya Ibrahim?" Ndax yow yaa def lii ci sunu yàlla yi, yaa ko toj nii? Foofu borom xam-xam yi leeral nañ ci ay tontu. Boo demee ku mel ne al imam Razi ca tafsiram indi na ci ay wax yoo xam ne xëy na xaw naa bari lim ko fi du kii, waaye bi ci gën a siiw rek te xëy na gën a leer, damaa jàppatu ndax booba Razi indi na ko am déet, waaye lii barki démb rek yaakaar naa bi may jàngale Jawharu Nafis maa ngi ko ci doon indaale, mooy wax ji mu wax da koo tegal condition, maanaam yemut rek bal fa'alahu kabiruhum hadha daal di cay noppi, déedéet. Dane bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kaanu yantiqun. Seen xërëm bu mag bii de moo ko def, laaj leen leen bu fekkee ne mën nañoo wax. Kon ci biir wax jooju di leen ci réeral, ndax jàppuñ ne maanaam dañuy jàpp ne bu laaj leen leen bu dee mën nañoo wax danañ leen tontu, déedéet. Waaye dane bu dee mën nañoo wax ñoom moom moo ko def. Kon pour mu man koo def day fekk ba war a wax ba noppi. Kon ci biir wax ji bam ne fasaluhum in kaanu yantiqun, laaj leen leen bu dee mën nañoo wax, ndekete moom bu dee mën nañoo wax maanaam dana fekk kon ñuy dund, te buñ dund bu dundut mënta toj yeneen kii yeneen xërëm. Kon condition boobu mu yeexal xeetu naxin la wum leen def, mooy comme te xeeti maarid yooyu ñu wax nga xam ne nit ñi dañ koy def wala kilifa yi dañ koy def ngir moytoo wax lu amut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne man danaa kaf te du ma wax lu dul dëgg, da yu mel nii daana ko jëfandikoo ci biir kafam. Comme meer ba ñëwoon, màggat ma ñëwoon ne ko ñaanal ma ba dem àjjana, mu ne ko màggat du dem àjjana. Meer ba wëlbati ko di jooy, jàpp ne moom boo xasee dund ba màggat mooy alku nga àjjana bokkutoo ca. Te fekk ba mu ne ko màggat du dem àjjana, lam ca jublu mooy bu ñu dugg àjjana duñ doon ay màggat, ndax suñu borom dana inna ansha'nahunna inshaan fa ja'alnahunna abkara, dañ leen di defaraat bañ doonaat ay jànq ñu doog leen dugal àjjana, waaye doon na seen situation ma biñ toll noonu mu nañ màggate noonu la ñu duggee àjjana. Kon wax la joo xam ne dañ cay dégg lii te fekk ne laneen lañ cay jublu. Am na ca yeneen taawil yoo xam ne mufassiruna yu ko mel ne Imaam Razi ak Zamakhshari bu ma jumut indi nañ ci ay yeneen tontu. Xaaral ma xool ba xam. Waaw, am na ci bi ma ci teewlu daal mooy bi mu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bi mu ne waaw kay Ibrahima dafa jëppi woon xërëm yi ndax màggal gi ñu ko daan màggal te màggaluñ ko te muy loo xam ne yàlla rek a ko yeyoo, jaamu gi ñu ko daan jaamu te liñ ko doon bokkaale ak yàlla moo tax mu jëppi woon ko. Comme bu mag ba lañ ca gënoon a kii nag, lañ ca gënoon a fonk, moom la ca gënoon a jéppi. Jéppi gum jéppi woon bu mag ba moo tax mënatu koo muñ ba tax mu énervé daal di toj xërëm yi. Kon bam ne bu mag seen bu mag bii moo ko def mooy moo sabab ma toj ko, ma toj xërëm yi. Te jëf niñ koy askanale ki ko def directement noonu lañ ko mën a askanale ki ko sabab. Seen bu mag bii moo ko sabab ndax moom ngeen jël teg ko place yàlla, ma jéppi ko ba tax ma toj xërëm yi. Am na yeneen tontu yu ci kii, waaye bu njëkk booba yaakaar naa moo ci gën a leer ci ma ci jot a teewlu. Bu dee beneen bi muy bi mu ànd ak soxna si, Ca buur ba. Te mu waxoon ne kii sama rakk la, sama sœur la. Booba tamit lu mel noonu la fa jëfandikoo, ndax mbokk dafa am lu ñuy wax mbokkum deret, am lu ñuy wax mbokkum diine. Moo tax mu fassiru ne sax dañu wax ne foofa Ibrahima moo njëkk a dugg, buur bi laaj ko ne ko ki nga àndal kan la, ndax waa dëkk ba ko gis muy so ne ko ànd na ak soxna su taaru, te buur ba doonoon koo xam ne ni ku bew la, ko topp ba kanam. Ba Ibrahima duggee mu laaj ko ne ko kan la, kii kan la, mu ne ko sama sœur la. Ba mu génnee nag, ba mu ne ko wol ma ko, ba mu génnee di wax ak soxna si nag, nee na ko buur bi laaj na ma te nee naa ko sama sœur ga, ndax damaa xam ne fii dëkk bi man ak yow rek ñoo fi gëm Yàlla, te jullit ñi ay mbokk lañ, comme ni ko Alxuraan waxee, innamal mu'minuuna ixwatun. Kon ñoom dañoo jàpp ne mbokkum deret lay wax, te moom mbokkum diine la wax. Bu ñetteel bi mooy ba mu nee dafa feebar. Booba tamit lam baat ba mu jëfandikoo mooy inni saqiimun. Saqim man kuy feebar laa lay firi, ndax booy jàng mantiq dañ lay wax naan la mbir dañ koy waxat sax comme masalan alkitaabatu bil quwwa ak alkitaabatu bil fi'li. Boo nee nit day bind, al insaanu katib, nit kuy bind la, mën naa am ñaari sens. Benn sens bi mooy ku mën a bind la, maanaam nu ñu koy waxati sax, manuk bind mi ngi ci moom, donte moment bi ngay wax nekkul di bind. Loolu la ñuy wax bil quwwa. Buñ koy wax nag bil fi'li mooy moment bii may wax mi ngi bind. Boo ne zaydun katib, mën nañ caa dégg ñaar: mën nañ caa dégg ñu ne mën naa bind, donte sax nekkul di bind moment bi, mën nañ caa dégg ne mi ngi bind fi mu nekk nii, day toog di bind. Te lu mel nii moo ñëw ci Alquran bi suñu Borom subhanahu wa taala di wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam: innaka mayitun wa innahum mayituna. Ba mu doon wax ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow kuy faatu nga, ñoom it ñuy faatu lañ. Loolu lay firi, waaye firiwut ne yow da ngaa faatu, ñoom dañoo faatu, ndax boobu ba mu leen koy wax ña ngay dund. Mooy comme li yonante bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ba muy lim alxasratul mubashara bil janna: Abu Bakrin fil janna, Omar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, te booba ñoom ñëpp a ngi ci kaw suuf di dund. Alquran bi wax na ne innal muttaqina fi jannatin wa nahar, dégg nga, ñi ragal Yàlla ñëpp ña nga ca àjjana ak dex ya. Te ñi ragal Yàlla booba am na ci ñoo xam ne juddooguñ, te ba léegi nii am na. Kon lam ci du waxut ne moment bi muy waxee ña nga fa, déedéet, waaye ñoom ñëpp ci waa àjjana lañ bokk. Kon bu ne moment bii ma nekk damaa feebar, déedéet, porté gi mu porté malade mooy tarcheex bi ci la leen lëre, waaye lam wax dëgg la, ndax ba ne inni saqimun wut waxut ne moment bii ma nekk damaa feebar, waaye man kuy feebar laa, ndax xam na ne dana faatu, te képp kuy faatu dana feebar. Kon inni saqimun ak inna yooyu yëpp ay baat la yoo xam ne ñoom nañ ko déggee ak lam wax bokkut. Yim wax lépp dëgg la, waaye ñoom ñoo ko déggee maanaam moo xam ne moom moo leen ca jubloo nax, waaye amu ci benn boo xam ne da caa wax lu amut.
Kon kii nu mu tuddati, kon su ma comprendre moom lim jege Yàlla moo taxoon xadis Buxaari bu mu ñëwoon noonu ne yow man xiyam bu ñëpp jaaxlee ba dem si moom, ne leen am na lu ko doy, am na ñett wax yu du dëgg yu mu waxoon daal. Su ma comprendre kon loolu moo tax.
Waaw, ndax loolu Waaw, ndax loolu day dugg ci bi nga doon laaj léegi, xasanaatul abraar sayyiaatul
muqarrabin.
Liñ ci dolli itam mooy am na yonent bi fu mu waxee ni yonent Yàlla.
Maa ngi
Daa dagg de, dafa dagg de suñ mbay.
Te jàpp naa ne sax allo.
Waaw, bismillah, bismillah. Sama micro tëjee woon, téyeguma ko, waaye mën ngaa àggale, mën ngaa.
Léegi kay damay complété li nga wax rek nii. Xëy na yonent bi sax saxal na ni yonent la Ibrahima wax na ñetti wax yoo xam ni mu ngi noonu: inni saqimun beeg ak Saarata, li mu wax ci Saarata ak balfaalo kabir. Waaye xam nga dafa am qaayida bu am ci kii usulu fiqh mu wax ni ad daruraat tubihul mahzuraat, maanaam condition yam nekk loolee mu def day justifié wu, ndax la muy défendre mu nar a nekk njariñ moo ëpp fuuf doole wax ji mu wax xam ni wax la pour saxal loo xam ne bu ëllëgee day jur njariñ. Donc day nekk lu am justificatif daal. Du ni da koo def rek mu jar wax lu amul, mais dafa am justificatif, mooy lii muy jëmbat Daa nar a dindi lu gënoon a bon, da naroon a gën a yàq, te li ëpp lor, maanaam li gën a néew lor day dagan par rapport ak li ëpp lor. Maanaam bu amoon ñaar yoo xam ne baaxuñu, bi gën a néew lor mooy dagan par rapport ak bi ëpp lor. Kon ni yonent Yàlla Ibrahima def mooy loolu mu wax, def naa dalil bi Isnu wax ci bu fekkee mën nañoo wax in kaanu yantiqun, kooku condition la, ndax comme mënuñoo wax da leen a ba xamal ne leen ku mënta wax kon xam nga mënta def lii. Am na nu mu leen ko junjee daal, mais daal li wér moom nga xam ne moom laa jàpp mooy comme yonent bi nee na def na ñetti wax yoo xam ne xëy na wax ja am na lu ca ne. La koy daganal daal mooy la ko taxoon a jóg moom, la muy defar moo ëpp que bu waxoon la muy yàq. Donc foofa dafa am contrainte waxle ngir njariñ li moo ëpp que bu ko waxul woon daal. Jàpp naa ni loolu laa bëgg complété rek ci li is nañ jot a wax.
Ok, macha Allah.